Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi njëkk tey sunu jàbba mi nga xam si mooy entrepreneur bu mag ba xam si moo nekk tey si Jëleeru Sylla, nekkoon si wàllu jumaa ji, ñu boole ko ki yor te mooy jumaa ji. Jàbb, ñuy laaj jàbb, jumaa ji ba mu commencé ba tey ji tey fan lañ toll ak loolu si mën a leeral ak timbate jamono ji ak fi ñu toll daal. Jàbba, bisimilah.
Waaw, maaleykum salaam sëñ Moustapha. Naka yitee bàyyi, yéen a ngi am jàmm, na ngeen def ak coono? Yéen a ngi am jàmm baax. Waaw, jumaa ji, waaw, ba mu tàmbalee ba léegi de, bés mu ne ñu am si lu kawe njort, bés mu ne ñu am si lu kawe njort. Lu kawe njort li mooy fu ñu ko yaakaaree rek, bu ñëwee Yàlla mën, Yàlla ak ñuy dimbali ñuy romb foofu. Fu ñu yaakaar rek, bu ñu ñëwee dañuy Yàlla dañuy def ñu romb lool. Lu mel ne mébét bi ñu njëkkoon am mooy ñaari soorool. Yàlla dimbali nañu, dem nañ ba ñu ngi mébét ñeenti soorool. Waaw, li ñu bëgg mooy bu heure bu entrepreneur bi ñëwaatee fii, ñu xool nun tàmbalee beneen soorool bi. Waaw, ndaxte douche yi lañ ko waxoon ak monté bunt yi. Bunt yi si ëpp monté nan ko. Douche yi la kuule na douche yi ba pare. Su defaree léegi douche yi comme niñ ko kuulee ne, bu dee dañ karo la, plafond bi rek lay raax. Bu xasee raax plafond bi rek, dañu ñun dañ koy daal di, moom daf ñuy daal di jot. Su ko defee ñu doog a jublu nag si wàllu comme ni ñu waxante woon, jublu si quatrième sorol yi.
Waaw, sëñ Jàpp, ñu laaj tey jumaa ji tey lan moo si war a des fi mu toll nii? Xam naa soreetul tey, lan moo war a des tey loo xam ne war nga koo leeral waa dëkk bi?
Waaw, jumaa ji de, loo xam ne lu ñu war a leeral waa dëkk bi la mooy comme ça ñu fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi teg, ñu fexe ba am ñi nga xam ñi ngi teg ak ñi joxeegul. Ñi teg moom ñi ngi leen di sant bu baax, ndaxte joxe sa alal dafa métti, ndax alal si xol la sax. Mais ñi tegagul tamit ñi ngi leen di ñaan ñu góorgóorlu rek, sa xam ne ñun ak ñoom ñoo si bokk yam. Waaw, ndaxte ku mel ne boo xoolee ku mel ne man chaque jour damay bàyyi sama sànc ñëw fi ba démb. Démb bi ñuy xool fi foos bi nekk ak yooyu, ñëw naa fi daanaka romb Madou mu woo ma 8 heures ba 10 heures, ñu ne fi di xalaat fu ñu xalaat foos bi, xalaat robinet yi, fu ne ñu wootanteeg entrepreneur bi, waxtaan ak moom ba xam fi ñu koy tënk. Buñ xoolee si ñooñu wàcc seen temps si xam ne dañ doon liggéey, dana tax ñoom ñooñu tegagul ñu jéem a teg, ñu jàppale ñu si loolu rek, teg bi di ñëw, ñu mën a def lu xam comme ñu ngi def chaque jour, lu ñu def rek ñu ni yaakaaroon nañ ni du demee nii, ñu fexe bay def lu kawe suñu njort bés mu nekk.
Waaw, jumaa ji lan moo si war a des nii te fi mu toll nii?
Waaw, fi mu toll nii de xanaa ñu jublu si wàllu plâtre bi ak karo bi, ndaxte ñi ngi génnee, ñi ngi sëkk jumaa ji nii. Bu ñu sëkkee kuuru jumaa ji moom, bu ñëwee day génnee pavé yi, day génnee allées yi. Bu dee dañ koy pavé ñu pavé ko, bu dee dañ koy carrocasé ñu doog a xam loolu ñun ñooy choix, ndaxte ñun jumaa lañ waxante woon ak moom ak clôture. Mais kuuru jumaa ji ndax dañ koy karo duñ ko karo, loolu yaakaar naa man daal loolu leerul sama bopp bi.
Waaw, tey dañ gis tey waa jël nga xam te noo gën tey ñoom ñëpp tey sëkk bi tey jii, lan nga leen di dolli ak tamit lan ngeen di wax tamit ban taxawaay la mën a taxawaay, ndax parce que ñàkk nañ koo xam ne ñaar ñoo xam ne tamit mooy Baye Cheikh Fall ak Baye Gora. Ah, waa dëkk bi nan la gën a mën a taxawoo tamit ba loolu tamit ñun ñoo ñu mën see góorgóorlu ndaw ñi?
Waaw, ku mel ne comme dëkk bi nii moom, lii moom yàgg na fi. Suñu wootee. Ndaxte xoola boo avant ñu tàmbali neew gi kii gi jumaa ji, neew gi lan woote woon. Neew gi man maa fa nekkoon. Mais bés bu ne neew gi mën naa ne musuñu see fay maçon loo xamante ni si semaine bi mat na 100 000. Man moom Yàlla damaa dimbali si neew gi laa bokk, ndax waa Kër Seera Fall la.
Ndeysaan.
Mais maçon yi Yàlla dimbali nañ mus ñoo fay semaine bi lu mat 100 000, ndaxte xale yi dëkk bi ñëpp doon ñëw, ñoo doon tooyal béton bi, ñoo ñuy jox tabax, ñi doon tabax rek lañ doon wut. Noona tamit la jumaa ji demee nii. Jumaa ji fu ñu wootee loo xam ne nit ñu baree ko war a def, dëkk bi ñëpp ay génn. Kër goo ñëw, xale yu ndaw yi sax dañuy ŋàbb ay bool di ñëw. Boo demee si ginnaaw fee da ngay fekk xale yu ndaw ñi ŋàbb ay bool ñi ngi ñëw.
Waaw, lan moo waral ñu sëkk kii bi, ndax sëkk bi sax dafa kawe de, lan moo ko waral?
Waaw, xam nga boo nekkee foo xam ne, xam nga fii ñi fàttaliku dëkk bi bu njëkk, am na guy gu nekkoon fii si wetu école bi. Fi la ndox mi daan taa. Ñun bi ñu doon ay tuutànk fi lañ daan sëmbee, dañ daan ñëw foofu di sëmb, jógee daaree baata ba ñëw, bu ndox mi tawee ba pare ñu ñëw foofu di sëmb si guy gu mag gi nekkoon fii. Si fii ma taxaw nii, fii la guy gi nekkoon.
Ndeysaan.
Fii la guy gi nekkoon, maa ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax.
Ndeysaan. Waaw, lan ngay kii di Jëleeru TV mi nga xamante moo couverture dëkk bi te bu nekk mu si dox dox bi rafet, lan nga si lancé nit ñi tamit ba nit ñi mën a di seetaan ji Jëleeru TV?
Waaw, xam nga lu mel ne comme Jëleeru TV, li muy def ni am na solo, ndax gaa yi ne bitim réew ñoom ñu ngi ko si seetaan. Sans masse gi man léegi am na information yoo xam ne si Jëleeru TV laa ko seetaan. Même démb bi nii bi ngay publier affaire wu sëkk beeg yooyu, si yow laa ko seetaan. Ndax fekk na man sax yëg naa ko, wante nag teewul seetaan bi moom comme loo xam ne ñun dañ see war di participer tun loolu da si bokk, ndax bu boobaa li la YouTube di jox ñun dañ la ko yéene.
Ndeysaan.
Moo tax ñu abonné gul sax damay ñaan ñooñ nan abonné.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Lan mooy sa kàddu su mujj si jumaa ji? Lan ngay jox ndigal waa dëkk bi ak ñi nekk Dakar ak bitim réew, sa kàddu gu mujj?
Waaw, kàddu gu mujj moom moo ñu yokk booloo rek.
Ndeysaan.
Nii ñu def nii daal bu dëggul, waxuma la jumaa ji, wante lu dul jumaa ji sax mën na fee taxaw. Waaw, ñuy sant bu baax sax képp ku dégg wax ji, nga ñaanal gaynde ak góora Fan nekk gënal leen fii ñu jógee. Di jaay Seyda Mamed ñu daje ngërëmal Seera Fall, ndax ay taalibe Seera Fall la woon. Sa dañ ñoo manqué ba man moo tax bi nga ci waxee dama ko xawoon a jëlale. Waaw, ndaxte gaynde man sama waay la woon, sama genn wàll la woon. Fa tabarakallah.
Jërëjëf. Ñu ngi fi ak ba sunu Baye Mbuuba. Baye Mbuuba, tey ñu lay laaj tey ju ni ngay nan nga gis tey jumaa ji ak liggéeyu Jëleeru bi ak jël ba mu commencé nga tey gis nga tey nit ñi tey nin mel, looy lancé waa Jëleerlu ak tim looy wax tim si jumaa ñu gën see takku tim Baye Mbuuba, bisimilah.
Waaw, jumaa ji de Pastef laa gis tey. Jumaa ji de wax dëgg Yàlla ab Pastef lañ ko tàmbali woon. Mën naa ne jumaa ji jëkk ji bi mu ne toll ci 50 ans. Man mii liggéeyoon naa ci jumaa ji jëkk ji ba mën na 50 at. Waaye jumaa ju toll nii ñu sumb ko. Boo xooloon Sénégal tey te mu dëkk kaw mel nii. Ñu ngi sumb mu àgg nii ci moo taxawee nii. Ak Pastef gi boo xoolee doomu aadama yi, jigéen ñi, góor ñi, ñëpp Pastef ñëpp. Yàlla def na ci xéwal goo xam ne si kawe na sunu njot. Kenn ku ne def nga mooy si engagement bopp. Te réew mépp yëpp ak nga xam ne si dëkk yi nu wër am nañ ci Pastef, am nañ ci yéene lool. Wax dëgg Yàlla, bi ma xamee dëkk yi rek maa ngi sama 60 at di tegal 70 at di manqué. Te ak Pastef ak bennoo laa fi gis. Moo fi nekk. Kenn ku ne. Wax dëgg Yàlla bari na ay sëriñ su ñëw sax boo dikkee ñu wax dëgg Yàlla nawloo nañ leen ndaxte doomu bàyyi yu àndee nii day am na sëriñ bu wax fii nu nee na ñeel nañ leen ci. Ndaxte gisuñu ko ci fa nekk. Waaw, dama bañ a tudd benn tudd dëkk waaye Pastef ak bennoo. Waaye dëkk bi nag sa borom moo ko ki ko sancoon daa jógoon jóge njëkk naan ñëw fi. Dëddu caddo yi nekk ci alquran. Digg fii làqu alquran. Alquran nag yaakaar naa ne ku làqoo ak moom ànd ak moom Pastef Yàlla moo la téel boppam. Waaw, képp koo xam ne si liggéey ngay fop engagé sa liggéey ci Yàlla, sa borom moo lay téel boppam. Dëkk bi kat lu seenu njàmbaar waaye lu leen sàlla borom jagleel la, lu leen Yàlla jagleel la. Ku fi nekk munoo fexe ba bon boo génnoo tam jikko ji nga jëlee fii moom nga fi yóbbu. Loolu moom lu ma leer la. Noo ngi ci sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey nan nga gisee tey sëkk bi tey, xoole tey nit ñi tey nin mel. Xool nit ñi tey nin mel.
Waaw.
Tey nan nga gisee ak manko gi am Jëleerlu, lan nga leen gën a dolli, lan nga leen gën a ñaax?
Waaye li may gën a ñaax de benn bii nga gis ñu Pastefu ko. Nañ fa takk seen ngemb. Ndaxte ku ñu ne yow dal nga sos.
Dëgg la.
Ku ñu ne yow yow rek dal nga sos. Te jëlal tund yëpp nañ leen yow. Réew mépp nañ leen yow. Mën naa ni Sénégal ku ci dégg tiru Jëleeru man ko teg sax fu mu àggul ndax Pastef, waaye seenu fit ak seenu yéene moo leen di mottali. Nii ñu ànd nag maa ngi leen dolli kaddu ñu gën a ngemb, gën a góorgóorlu, ndaxte kat liggéey boo gis mu sotti Pastef moo ko lal, waaye liggéey bu jëm ci Yàlla bu ne seytaane ngemb na pour tas ko. Kon nan fexe tey seytaane te lépp luy jëf te Yàlla tax te bokk gi ko dëgëral. Képp koo xam ne si nekk na ci loolu sax Yàlla def na ko. Bokk Yàlla moom def na loolu, lu ci way nekk rek sa way morom nekk na.
Loo leen di ñaanal?
Waaw.
Sa kàddu gu mujj, loo leen di ñaanal?
Waaw, maa ngi leen dolli ñaanal sa borom dolli xéewal gi ak xéewal gi ak Pastef gi yokku ca kaw. Wax dëgg Yàlla day gaynde yi fi nekkoon tam ñoo ngi ñaanal gaynde yi fi nekkoon nga xam ne fi tàmbali woon liggéey gi ñu bari ñu mel ne Cheikh Fall gaynde góor a ñoom ak ñu bari daal. Liggéey bi ñoo ci mënoon ñëpp. Sa borom jëlee leen fi, Yàlla leen sa borom xaaral àjjana ci doole Sëñ Bamba ci kattanu Yàlla borom jaam nga xam ne moom moo taxaw doomu aadama yi. Te ku tax ku nekk ci toolub Yàlla bi de sa borom te ñoo nekk doo daanu nañ ci xarab Yàlla bi ci toolub Yàlla bi. Yàlla leen sa borom teeru ak yërmande. Ñi fi nekk di Yàlla sa borom yokk seenu fan ak seenu kattan, ndaxte kenn ku ne daal sa Pastef ak sa yéene boo ko mënoon yaa ko defal sa bopp.
Jërëjëf.
Waaw, loolu daal sa borom def na ko ci dëkk bi.
Jërëjëf.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Bi ñu jógee tey si Baye Mbuuba, ñu ngi jug sunu mag joo xam ne si mooy ñu koy wax Yatu. Waaw, Baye Yatu, ñu delee laaj. Tey liggéey bi tey gis nga sëkk bi ak sëkk bu njëkk bi gis nga ko ak jëkk jëlo ni takkoo. Lan ngay wax si gone yi ak tim lan ngay wax tim si jumaa ji ak lan nga leen dolli ñu gën a góorgóorlu ba manko bi sunu borom suñu jàppale ñu si barke Sëñ Tuubaa.
Baada auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ma di leen nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Di leen xamal ni nag Jëleeru moom liñ leen xamee rek mooy jëf jël. Ay taalibe kese fi nekk, muy taalibe Xaadir, Laayeen, Ñaseen, Baay Faal yëpp a ngi fi. Waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp a ngi fi. Waa kër Seex Ahmad Tijaan ñëpp a ngi fi. Kenn xameewu fi kenn ak kenn. Waaye bu ñu yëkkatee ni diine lislaam Kenn dootu ci xàmmee kenn ak kenn. Waaye nag ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax mbokk yi fi dawlu woon te fekk woon sumb liggéey bi te sonnoon ci lool te Yàlla def ñu jiitu. Ñu di leen ñaanal saa su ne, saa su ne suñ xel nekk ci ñoom, rawatina bis bu mel na bis bii tey. Baye Gaynde ak Baye Góor seen xel dana dem ci ñoom. Ñoo ngi sant nag bu baax a baax a baax xale yu ndaw yëpp ak xale yu jigéen yi, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn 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 kenn. Di ñaanal Baye Modou Amady Sylla te moom laa waroon a jiital, teg ci Baye Yetu mi mu teg loxo ci dëkk bi, muy borom dëkk bi, mu jiital lépp te bàyyi ko ñëpp te jël dooleem ak xelam ak xam-xamam ak lépp def ko ci. May ñaan nag ci barke Serigne Touba lii nuy sumb Yàlla àggale ko ci jàmm ci barke Seydina Muhammad, ndax Jëleeru moom ku leen xam rek xam ne ci boo xàccee rek ñu dóor. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal ndax sama wax mënul gudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, na nga gis tey Jëleeru TV, na nga war a wax te ba nit ñi jàpp ci Jëleeru TV, ñëpp fexoon te abonné ci Jëleeru ci xam ne day liggéeyal dëkk bi.
Waaw, Jëleeru TV li ma ci bëgg a xam mooy Tafa dafa dëkk ci dëkk bi, bëgg li muy def dañ war ko ko bëgg la, te xam ne képp koo xam ne affaire technologie da cee nekk, xelam da ciy nekk, fonk dëkk bi lool, nañ ko jox cëram moom it, jàppale ko ci lool, te ñu war a xool yoon wu nuy jaar ba loolu dox, ndax bu doxee du njëriñal Jëleeru. Ndax man de damaa xamul yoon wu may jaar, waaye bu ma xamoon yoon wu may jaar ab télé laa koy def, taxaw ca di wax comme nii. Maa ngi leen di ñaanal saa su ne ngeen yokk jëm ca kanam, incha Allahu.
Jërëjëf.
Jaajëfati sëñ Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi suñu yaay ngaan, suñu yaay ngaan. Waaw, ñu tey ñu ngi desuwaat tey si jumaa ji. Xool tey jumaa ji ak xale yu ndaw yi tey, nan ngay wax tey si jumaa ji ak tamit la ngay wax waa dëkk bi tamit, manko bi nga xam si moom lan def ban saa mu woote si jumaa ji rek ñëpp génn rek ñu bokk ñu bokk ko liggéey. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Moustapha Fall, maa ngi lay nuyu, di la sant, di sant dëkk bi nag, ndax wax dëgg Yàlla, dëkk boo xam ne mënoo ni murit a ngi, tiijaan a ngi nii, ñëpp ànd ci liggéey bi. Liggéey bi wane na ko, maire yi dañoo sonn toog fi, waaye xale yee ñëpp a ngi ci liggéey bi. Yàlla mi fi samp jumaa ji, Yàlla nañ fekkee julli ga.
Amiin.
Ci daraja Seydina Muhammad. Di ñaanal nag doomi dëkk bi, xam ne royukaay la, suturaal nañu, sagal nañu, yal na Yàlla sagal leen, ndax dañuy wax ka mag ak ka ndaw, waaye ñëpp a yéene ci dëkk bi def fi. Ñu ngi lay jaajëfal ndax yow it luñ fi def da nga ko génnee ba ñëpp am ci. Tafa, yal na Yàlla guddal saw fan. Imaam bi yal na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi borom dëkk bi, ñoom ñi jiite lii. Waaye mboolem ko yeewoo Jëleeru am nga royukaay, ndax diw imaam la, royukaay la, diw dem na ba moom dëkk, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di ñaanal Matar Jëmb bu baax a baax, kuy wax te Yàlla taxangoo, ku ko mere ci dëgg nga koy mere, muy Maxtaar Jëmb, ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla fay. Di ñaanal sunu yoon doom yëpp nag, di ñaanal Abdou Aziz Sylla tam, moom itam bëgg na dëkk bi torop, mi ngi fi def teraanga. Wóor na ma wóor a Yàlla ni kenn ku ne bëgg ngaa def li muy def ci dëkk bi. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp, ba ñëpp nekk royukaay ci dara de Seydina.
Waaye yaa nga xool tey gone yi tey ji tey ni ñu jàppate si dëkk bi tey ak liggéey bi tey jumaa ji. Suñu wootee rek ñëpp génn. Tey loolu leen ñaa ak tam loolu leen kii.
Waa Tafa, xale yee ma jooyloo. Dafa am ñoo xam ne sax lañ yor attanuñ ko. Wallaahi lañ yor ña ngi koy diri te am pastéef rek moo tax. Ak mag ñi mënul dara, xam nga ne ñun ñi wax dëgg Yàlla rek yéen la ñuy jàppale. Waaye xale yu ndaw yi royukaay lañ, xoolal ñee Tafa, xoolal ñële. Lii ñuy def daal ñëpp ci mànkoo. Yàlla nañ fekke ubbite bi.
Amiin.
Waaye Tafa nag sonn naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ban jógee tey sunu yaay ngaan, ñu ngi dégg sunu mère Seck. Mère Seck, tey gis nga tey liggéeyu jumaa ji ak waa Jëleeru nen manko. Tey gis nga tey liggéey bi kenn ñëpp tey génn. Loo leen di dolli, loo leen di dolli ak tamit loo leen di wax ak tamit looy ñaan tamit waa dëkk bi? Bisimilah.
Ah Tafa, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la sant, di sant nag dëkk bépp, di nuyu waa Jëleeru gépp te di leen sant. Jëleeru laaw la cat, macha Allah, dañoo am pastéef. Waaw, lépp lu ñu dugg rek daañ ca def luñ man, def ca lu ñu mënul. Maa ngi sant, maa ngi ñaanal mag ñi ci dëkk bi, yàlla nañ fi yàgg te wér. Di ñaanal xale yi ci dëkk bi, yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd te yokk seen xéewal. Ndax Jëleeru lu doomi Jëleeru dañoo bëgg lu baax, am jom.
Bëgg lu baax, muy mag muy ndaw, ñëpp laay ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér. Yàlla na dund nag ba jumaa ji nu di ko ubbi ci jàmm te kenn bañ a wuute. Loolu rek la ñuy ñaan. Waa Jëleeru lu ñu nekk rek am nañ ca Pastef, am nañ ca jom. Yow nag Tafa, dañ lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ndax lu waa Jëleeru def rek yaa ngi ci biir, ànd koog ñoom ba mu sedd guy. Yal na Yàlla guddal sa fan, yàggal sa taxawaay ak mboolem doomi Jëleeru. Waaw, yal na nu Yàlla boole jàmm nun ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Yaa ñu ngi tey, ñu ngi diggante sunu mère Ndiaye Sarr. Ñu lay xool tey jumaa ji tey ji, gis nga jumaa ji waa jëlu nin manko te gis nga bu nu wootee rek ñëpp ñëw, liggéey bépp teel a àgg. Tey loolu leen di ñaan ak tamit looy wax ci waa dëkk ak loolu leen gën a dénk tamit, mère Ndiaye.
Asalaamaaleykum yéen waa Jëleeru Syll, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne lii cosaan la fi ci sunu maam ya la woon. Macha Allah, ànd rek fi mas a am ba ñu ba Jëleeru sosoo ba nëgëni, ci lu baax lañ leen xam, ci la ñuy dox, ci la ñuy wax. Lu ci kenn wax la ñëpp wax. Macha Allah, benn bopp rek fi ne, du ñaar du ñett, menn maam mi menn la, te ñoom xam nañ ko, ñu ngi koy doxee, ñu ngi koy waxee. Di ñaanal doomi dëkk bi nag, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér. Lépp lu ñu sémbu yàlla nañ ko eggale ba seenu njaboot di ko sémbu. Kontaan nañ ci ñoom, yal na leen Yàlla may xéewal gu yaatu ba la ñu bëgg a def lépp Yàlla defal leen ko.
Nan nga gisee tey si wàllu jumaa ji?
Xanaa bég ci rek. Kontaan ci rek. Yàlla nañ dund ba daan tey lañ koy julli.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla nañ dund ba naan tey lañ koy julli, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le.
Ndeysaan.
Kontaan nañu trop ci sunu dëkku maam bi.
Ndeysaan.
Yàlla nay xéewal gi gën a yokk.
Nan nga gisee waa dëkk bi tey nin manko tey ji tey di?
Ñëpp seen xol a sedd.
Jërëjëf.
Mag ak ndaw, xale ak ñëpp a kontaan.
Jërëjëf.
Ba ñu ne dañuy defar jumaa ji rek, ñëpp am nañu pësteefu dem.
Ndeysaan.
Yàlla na yàgg.
Jërëjëf.
Yow mi koy def it nga yàgg koo taxaw.
Jërëjëf.
Dund ba sax njaboot di ko def.
Jërëjëf.
Ci kàttanu Yàlla. Kontaan naa ci sama dëkku maam bi, Yàlla na ci Yàlla def xéewal ak wér ak wérle.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii tey si Touba Jëleeru si jumaa ji nga xam si liggéey bi sëkk bi nga xam ne moom la si def. Ñu taxaw kenn koo xam si mooy sunu baay Maguette, sunu baay Cheikh Maguette mi nga xam si bu dafa bokk tam si wàllu commission bi. Baye Cheikh Maguette, ñooy laaj tey, gis nga tey ni jigéen ñi takkoo, ñëpp ñëw ba macha Allah, lan ngay wax ak lan ngay dolli waa dëkk bi? Bisimilah sëñ bi.
Waaw, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم، ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaam ala man la nabiyya ba'da. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jégalu, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, ñaan suñu borom boole jégal. Di ñaan sunu daje bii ñu daje fii, Yàlla na bokk ci ba suñu borom gën a gërëm loo sa rafet nañ ci njott itam, ndax liggéeyal néegub Yàlla la. Gannaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Cheikhul Khadim, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ibn Cheikh Mouhamadou Bachir ibn Cheikhul Khadim mi fi nga xam ne mooy jëmmi Cheikhul Khadim. Di si teg sëñ Babacar Mbaye si Al Mansour mi ibn sëñ Alhaaji Malick mi nga xam ne Yàlla dogal na itam moo nekkal sëñ Alhaaji Malick si Tiwaawan, ak mboolem xulafaaw yi nga xam ñoo ne si Sénégal yëpp, si tarixa bu mu mën di doon rek, ak kër gu mu mën di doon rek, ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ seexal, ak kilifa yi nga xam moom la ñoom lañ muxaddamal, ak mboolem borom xam-xam yi, ak sëriñu daara yi, ak imaam yi, ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp. Kaddu yi nag ñu koy waxee ci kaddu Baye Modou Aminta mi nga xam ni moo njaboote Jëleelu Sill, nga xam ne moo njaboote dëkk bépp, ak Baye Makhtar al imam mi nga xam ni Yàlla dogal na mooy jiite jumaa ji, di jiite jàkka ji, ak mag yi dëkk bi ñëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu nag, di leen ziyaare mbokk yi. Sëñ Moustapha, laaj boobu nga laaj ci wàllu mobilisation bi nga xam ni moom la population bi Jëleerlu taxawee fii si néegu Yàlla bi di masjidul jaami, di jàkka ji nga xam ne mooy jumaa ji, te ñu toll si di ko sëkk. Noonu rek lan yàgg a def si suñuy maamaat ba agsi fii si suñ jamonoy tey jii. Di si jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall it, ndax mboolem waa kër maam Cheikh ñi ngi fi. Bi Yàlla dogalee itam ñu tàmbali jumaa ji ak xalaat ko ngir yaatal ko ak ngir gën koo modifier kem ni mag ñi nga xam ni foofa sax la tàmbali woon, suñ mag yi muy suñ maamaat yi. Bi ñu demee ba rëdd dëkk bi, dañoo rëddoon ne néegu Yàlla. Néegu Yàlla bi ñu njëkk a rëdd nag, am na mag ñu wax ni baraag lañ ko njëkkoon a def, ay salaan wër ko, waaye kàddu gi fi jiitu woon moom lan xaroon def ko muy tàppaat bi, baraag bi. Jàkka jooju nag, bi ñu demee ba jamono xaw a soppiku, ci lañ ko def ciment. 1968 ci lañ ko fondation def ko ciment. Bi ñu demee ba Yàlla ay jamono xawoon naa mel ne lu xaw a am ab yeexandi, waaye loolu dogal bi Yàlla la woon. Waaye bi ñu demee ba jamonoy 97, jamono yooyu lañ ko julli. Bi ñu ko jullee nag ba noppi def ko juma.
Waaye jàkka ji daan nañ fi julli naka jekk bi mu doonee jum bi nga xam ne àggagul. Bi Yàlla dogalee itam ñu def loolu ba dem ba 19 nag, ci lañ ko soppee, yaatal ko nag, def ko muy jumaa ji. Jumaa ji nag, Pastef gi si nit ñi amoon, mboolem ñi aju si dëkk bi, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw, mag ñi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Ba Baye Cheikh Maguette, ñoo gis nag jumaa ji tey ba nga commencé ba tey ji tey, yow si commission bi nga bokk, jumaa ji fu mu toll tamit, te nit ñi tamit bëgg noo xam te fi ngeen toll ak tamit jumaa ji tamit toll, lan moo des fi mu toll ba nit ñi gën di soññi gars yi ñu gën a ñu indi tey.
Waaw, jumaa ji moom fi mu toll mooy bi ñuy démarré, ki nga xam ne mooy Aliou mi ko yore dafa waxoon ne budget bi dafa doonoon 220 millions. Waaye Yàlla dogal na nag li ñu ci def, li nga xam ne moo ci jot a demagul, ci nga xam ne jamono bi an gàddu wuñ ci benn bor. Lu mu néew néew 160 millions daal def nañ ko yoo xam ne demagul na. Waaye jamono bii ci jëmmi liggéey bi, lépp luy ciment, muy lépp luy ciment ak fer ak xeer, bu weesoo ñaari sooro yii ñuy bëgg a sumb, lépp pare na. Ñaari sooro yi tamit jënd nañ fer bi ak xeeram ak yëpp, moom tamit ba jamono yi ñu ngi ko war a sumb. Su noppee nag, karo moo ciy des ak plafond yi ak wàllu électricité bi nga xam ne dañ koo fexe nañ ba électricité bi sax kii nañ ko dugal, racole yi yëpp monté nañ ko ba yeneen yi nga xam mooy finition yi ko war a àggale daal, loolu moo tax peinture li ci aju yooyu daal moom moo def ci wàllu
Yaakaar ngeen ne balaa ngeen di déwén wala ñu commencé tamit gàmmu Jëleeru tamit, daanaka yaakaar ngeen ne jumaa ji dana àgg bu soobee Yàlla.
Li ñu rafet njort daal mooy jumaa ji moom balaa ni gën a déwén incha Allah, ñaan nañ suñu borom. Jumaa ji àgg ba nga xam ne bu ñuy gàmmu gàmmu déwén, danañ ko julli waale incha Allah.
Waaw, nan nga
Mooy jëmmi ñi ngi soññee tamit ci ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw ak ñi nekk ci biir dëkk bi ak ñi nekk ci wàllu dëkk yi nga xam ne ñoo ne ci biir Sénégal, ñu gën a pasté bu te xam ne nag jëmmi jumaa ji soxlawaan na xaalis, ndax li fi des mooy presque mooy liggéey bi, mooy loo xam ne war ngaa Finition karo yi ci la bokk, wàllu jëmmi ci lu mu tuddati plafond yi ci la bokk, jëmmi courant bi mu war a ak li muy àndal ci la bokk, tax yi ko war a lal, yooyu yëpp ci la bokk, ak yi nga xam ne ñoo war a ne ci finition bi yëpp rek.
Finition rek.
Loolu war a laaj na xaalis. Ñu ngi soññ nag mboolem ñu bàyyi ko xel ci ni li ñu yore woon defoon nañ ko ci. Daanaka bu ñu xoolee kees gi, waaye boo ma ni boo doon xool jamono bii li ci nekk xaw naa woyof daal. Léegi dañoo war a gëddaat ngir wane li ci kanam lañu war a jëm.
Waaw, tey da nga gis tey jumaa ji tey ban soññee tey sëkk bi tey si jumaa ji, xoolal nit ñi ni mel ak waa dëkk bi tey, man ko boobu nan fexe tey ba waa Jëleeru tey mel noonu.
Waaw, man ko moom ci suñuy maam la woon. Jëleeru day génn kër. Moom ni mu wutee dëkk yu bëree bëri. Ba léegi nii may wax benn ëtt la. Kër yi ci boppam ñoo màggee ba yenn yi dem ba sa àll ba rek. Waaye benn kër ba léegi mooy Jëleeru. Benn kër la. Moo war a benn pénc la, moo war a benn jumaa la, moo war a benn kilifa la, moo war a ñenn njaboot la. Njaboot googu nag ñoo bokk ndey, bokk baay, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kër goo fi dugg rek, boo fi tuddoon tey Seex Maagi, rakka ma nga fa, wala nijaayam ma nga fa, wala magam ma nga fa, wala bàjjanam ma nga fa, wala tantaam ma nga fa, wala baayam ma nga fa. Boo demoon geneen kër itam, boo ko tuddee Moustapha mi, ku mel noonu ma nga fa ci ay mbokk. Kër goo dugg rek, ñoom ñoo bokk benn maam, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Manko gi nag ci suñuy maam lañ ko ràbbe woon ban àndoon doon benn.
Ndeysaan, waa.
Xàmmeewul fi ñu toll nii luy tariixa, xàmmeewul misaal waaso, xàmmeewul dara, sant ko xàmmeewul. Yëpp benn kër.
Waaw, lan nga gis tey Jëleeru TV tey ñëwaat na, xam ne émission Jëleeru rek lay dox. Tey tam nan ngay xool te waa dëkk bi nan ban mën a xool di fàttaliku Jëleeru TV, te kenn ku nekk loo si mën a jàpp tamit nga lan ban lancé nga si def tamit si waa dëkk bi ñu si ab bitim réew ak moo xam askan na Jëleeru te mbokk Jëleeru TV.
Jëleeru TV moom, Moustapha, li ma ciy faral di wax rek, yàlla na Yàlla yëkkati ko ba mu am télé, am misaal àgg fa Télé yu mag yi ak média yi. Jëlal TV, man dama ci am fierté ndax damaa bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo xalaatoon ngir Jëlal TV na am. Te yow tamit nga def ci Pastef. May lancé nag képp ku aju ci Jëlal TV. Jëlal TV, Jëlal la tudd lañ ko tudde, Jëlal la tudd. Kon képp koo xam ne am nga maam bu dëkk Jëleelu, wala nga am mbokk mu dëkk Jëleelu, wala nga sopp Jëleelu, wala nga bokk ci Jëleelu, na nga jàpp Jëleelu TV, nga jàppale ko, taxaw ko. Ndax lu tax ban tàmbalee ci jumaa ji, ci bisu ba ñuy tàmbalee ànd waa def réunion yi ngir nan war a sampe jumaa, ba bisu tey jii ñuy sëkk nii ba jumaa ji toll fii, Jëlal TV da ko ànd ak ñun, amul lenn loo xam ne rate na ko si, amul. Fondation bi mi ngi ko yore, bu ndee ba bi muy raas ñu nga ànd, bi ndee ba kuule ñu nga ànd ak moom, bi ndee ba jamono jii ba ñu àgg finition, Yàlla fi Yàlla bàyyi ba dem ba di ko jullee, Jëlal TV moom mooy télé Jëleelu, moo si jiitu wala moom mooy média Jëleelu bi si jiitu. Beneen bu ñëw nag mën na see toppaat. Nag ñu ngi lancé waa dëkk bépp, fu waay nekk looy def nga def ko jàppale Jëlal TV ba télé bi taxaw, ndax bu taxawee ndamal Jëleelu rek, sagu Jëleelu. Amul benn télé boo xam ne wala site boo xam ne moo tudd Jëleelu bu dul Jëlal TV.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi fi Touba Jëleelu Sylla, nekk ak sunu baay Yatu mi nga xam si moom nekkal chef de village bi. Baye Yatu, tey ñu lay laaj, tey gis nga tey jumaay Jëleelu tey ni gars yi taxawoo ak tamit ne Pastef tamit bi mu am, lan nga si dolli ak tamit lan ngay dugal tamit si kàddu chef de village bi? Bisimilah.
Xanaa li ma ciy dolli di dollee sant sun borom, cant gi may sant sun borom, di santaale waa dëkk bi, ndax dëkk bi day exemple ci tund wi nu ne. Dama gàttal sax ni tund wi, waaye day exemple ci Sénégal. Benn dëkk bu ñu leen mel na ne Jëleerlu te muy dëgg bariwul. Dëkk bu mel ne Jëleerlu bariwul, ndax Jëleerlu dëkk la boo xam ne bii ni dëkk bu yomba yor la. Gone gën a tuuti mën na ko yor, mag mi gën a màggat mën na koo yor, ndax benn baat lañu, lu kenn wax la ñëpp wax. Lépp loo xam ne xew na fi ñëpp ko bokk. Bu dee ay ayu ñëpp, yal na fi ayu
jàmm
gëj mënta ñàkk, waaye yal nay gëj. Li nga xam ne lii nag moom la dëkk mérito di ko def, nga xam dañ koo doon ci seeni maam ba léegi, la ñu doon noonu moom la ñuy tari, mooy lu xew ñu bokk ko. Soxlas kenn ku ne mooy soxlas moroom ma. Barki démb rek am na ku may waxal, kilifa la bi fi ñëwoon, waaye ba mu ñëwee ba nu waxantee, dama ko ne dëkk bii Sénégal amu ci, ba tudd ñaari dëkk sax yu mag di dëkk kilifa, ndax dëkk yooyu lu métti métti boo fa demee am ku jëm fii am ku jëm fële, ba mu des dëkk bii. Dëkk bii boo xuloo woon ak kenn, bu jàmbur ñëwee bëgg a fàttiku, bëgg a wax ak bëgg a fàttali kee, bëgg a dox seen diggante, moo leen jubale. Ñaar ñu xuloo, bu jàmbur dikkee bëgg a fàttaliku kee, bëgg a wax sax, moo leen di jubale. Ndax boo bëggee dal ci kaw kee, xol bi da ngay ji, day gis boppam ba day mujj noppi. Ba tax na daal
Waaw.
Li ñuy ñaan, li fi maam ñoom bàyyi woon, ñu jàpp ko ba maag si fii rek, waaye nañ ko continuer jàpp ko bu mu leen rëcc. Li fi maam ñoom bàyyi woon, ñu di ko dundal, di ko dundal ba ak si fii. Ñi fi des nañu xool xam ne li leen may lii buñ ko ba mooy àndandoo te benn, kenn ku ne def sa morom, defe ne sa morom la gën. Lépp lu ci waay am, bu ko sa morom soxlaa ñàkk na ko, bu ko sa morom soxlaa rek nga ñàkk ko. Kon dëkk bi day maa ngi dellu di leen sant, di leen gërëm, di sant Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk, bedd leen, melal leen ci melo lu ñëpp bëgg a mel te meluñu ko. Loolu daal laa amoon lu may wax ci dëkk bi.
Waaw, wàllu jumaa ji nga xam ne tey gis nga.
Jumaa ji nag, li may wax yóbbaale na jumaa ji.
Waaw.
Jumaa ji boo dikkee xool ko. Boo dikkee xool ko, xam ne département Louga bii nu nekk, boo ci xool jumaa ji ni mel doo ko gis.
Département Louga bii laa wax, boo fi xool jumaa ji ni mel doo ko gis.
Dëgg la.
Lu ko waral seenu manko. Te fii mu ne nii jumaa ji mel, xeeb nañ ko, seen xol ëpp na lool, seen dooloo toll foofu, seen dooloo toll foofu, waaye seen xol ëpp na lii. Waaye nag seen yéene Yàlla na ko Yàlla yeggale. Jumaa ji ñi nga xam ni ñoo taxaw di ko defar, ak ñiy mag ak ñiy gone, Yàlla na Yàlla def ñu fekk yeggale ga, fekk ay julle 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 ba mu yàgg. Ndax lii de man nit fab na alal di ko def ci leneen lu lii gën. Ki fab alalam nag di ko xool di ko def ci néegu Yàlla, kooku ku mat a sant la. Ñi ko sooke àndandoo ko di ko jiite it, nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp walbatiku, ñi fab seen alal def ci, ñu fab seen doole ànd ak ñoom, fab seen alal def ci, fab seen doole ànd ak ñoom, ñooñu mat nañoo gërëm. Waaw, moom daal maa ngi leen sant di leen gërëm. Man nag dafa am lu ma dal. Li ma dal mooy Jëleeru damaa defee ni lu waay def lu baax defal ko kenn, man la ko defal. Damaa defe ni ku def lu baax lu ne man nga ko defal. Ndax li tax li ma yéene ci Jëleeru dama ko mënul, nit ñi di ma ko defal. Li ma yéene dama ko mënul, nit ñi di ma ko defal. Kon Jëleeru yoral naa leen cant goo xam ne gii sama cant bopp entière la. Li ma yéene ci ñoom Yàlla naa ci jiitu ma ak sama njaboot. Wasalaam.
Am na kàddu gu mu ko wax goo xam ne si kenn ku nekk war na koo bàyyi xel. Doomi Jëleeru mu ne am mag te bàyyi ma géey ma koo xam ni du nitu caaxaan, du nit koy waxantu itam. Lu mu wax lu ne lu mu teg bëtam la wala lu mu dégg la muy lu ko wóor mu soog ko mën a nettali. Mu ne am na mag mu ko wax mu ne Jëleeru day xamuñu leen am, waaye Yàlla dafa taw niiru barke. Loolu la wax. Waaw, mu ne waa Jëleeru xamuñu li nu am, waaye Yàlla taw na fa niiru barke. Mu waxee loolu ba pare, dama ko ci tegal mooy loolu day ku am bëtam xëppi ko di xool wala mu ubbi noppam di déglu, dana ko gis wala mu dégg ko. Te du ko dégg nag sax ci waa Jëleeru, ñeneen ña koy wax, muy lu ñëpp mën a seede. Loolu nag mooy law di wéy, yal na ko Yàlla wéyale muy wéy di wéy. Li xewul nii tey jii itam loolu rek lay wane. Dëkk bi ñëpp génn, booy xool da nga naan waa kër Maam Mbay ñoo man ci liggéey bi, ndax ay jàmbaar yoo gis ñu takk. Nga xool tuuti ne waa tund kër ñoo fi man ndekete, nga xool tuuti ne waa kër gu mag, xool tuuti ne waa Rabbin. Baye Aada Njaay sax gis naa ko ndeysaan, wérul waaye takk na ndigg li. Dafa teel a ñëw. Loolu mooy kenn ku nekk da nga koy def muy si yëfi bopp. Kon dëkk bi amul quartier sangam quartier, ñëpp benn quartier la muy Jëleeru Sil. Ma ne te li wér te wóor mooy ni ma ko waxoon, am na dëkk yoo xam ne bu doon ñooma su ko quartier sangam wootee wala sant sangam woote ko, ñoo ci des duñ ca dem, ndax xëy na yu nekk seen diggante. Waaye fi moom amul loolu. Mbir mën fi yëkkati day nekk mbirum ñëpp, moo xam muy bànneex yàlla na sax te yàgg te bari, moo xam muy naqar yàlla na ko fi Yàlla néewal lool nag. Ba tax na daal ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, ñu ngi ñaanal ñëpp. Xool yi ñëpp sedd na. Bi ñu demee ba waaj a wàcc sax, suuf see newoon ca penku jàkka ji dañ ne woon nañ ko dugal ci biir, ñenn ñi ne nañ ko def ay jal bu maçon yi ñëwee. Man leen loolu dafa xaj ndax nit ñi sonn nan. Man defoon naan du egg fo loolu ca penku, waaye ba may seen takkoo rek, surtout xale yi da ba defar nañ ko ba raw na sax nañ ko yaakaare woon. Loolu ak dogul ak takku ak yéene. Kon muy loo xam ne si ñëpp a ci def seen loxo, muy jigéen ñi ak góor ñi, xale yi ak mag ñi. Da nga ci xale su tuuti soo xam ni waru woon a mën a attan dara sax, waaye ñëw magum jëmm, ñu ngi ci saako ya, ñu ngi siwo ya, ñu ngi ca peel ya, ñi ngay maasale, ñi ngay jël doj yu diis ya di sànni, di jël di toj. Ñëpp a ci jàpp. Jàpp googu ñu ci jàpp nag, yal na Yàlla def ci faju aajo yi ñëpp nag, àdduna ak àllaaxira. Ku ci am jafe-jafe yal na ko Yàlla teggi, ku ci tawat yal na ko Yàlla saafara, ku ci am aajo yal na ko Yàlla fajal. Di gërëm ñëpp, di beral ngërëm nag waa kër Cheikh Fall Gaynde. Biig la yónni ay xaleem, wala Iba moo leen yónni, Ci oto ñu def ci ay miskit yu baree baree bare ak mbuusi ndox yu baree baree bare, ñu ñëw ne ma ñoo ko def ci liggéey bi. Ma ni leen yóbbu leen ma ko bitigu Gàllo, su ngeen demee ngeen dénkaaneel ma ko fa suba. Ba ma ñëwee lañ koy soog a jël. Mu ne loo xam ne si dañ ko ci seen baay ko xam sëñ Gaynde lu mel nii moom yàgg na cee def lu mel noonu yi. Kon nag loolu ñu def ñu sarax ba nu saraxel seen baay boobu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla jotale ci baay Gaynde, jotale ci nag mboolem jullit bi jaay rasulillah. Xam naa kàddu yi daal mënut a gudd mbokk yi, wax ji daal mu gudd mu gàtt mooy sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñëpp a ci def seen loxo, ñëpp a ci def seen temps, ñëpp a ci def seen xel, ñëpp a ci def seen xalaat. Waaye day nekkul lu tuuti nag, nekkul lu tuuti, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni xayrul qawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ka nekk seen mbindaan, ka leen di jëfal. Ñun ñi nag kenn ku nekk daa jëfal ñëpp, kenn ku nekk li nga def defal nga ko sa bopp, waaye ñëpp nga ko defal. Kii yor siwo bi def ci suuf dem sotti, bu ko deful woon keneen na koy def. Kon comme na def na ko nag, moom defal na ko keneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne xayru naasi anfa'uhum linnaas, ki gën ci nit ñi mooy ka leen gën a ka ëppal nit ñi njariñ ca nit ñi, ka ëpp njariñ ca nit ñi. Ñun ñi nag kenn ku nekk jariñ na moroomam, ndax da koo defal loo xam ne bu ko deful woon moom mooy ñëw def ko. Man loolu Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Dëkk bi daal Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla na Yàlla dool koo aar, dooli cee def déggoo ak juboo, dooli xéewal yi, dooli sutura yi ak teraanga yi, ba ñu nu ñeewoon gën ñoo ñee. Ñun doon diir mbagg itam, ñoom itam Yàlla na Yàlla dool leen a xéewal ak sutura ak teraanga, waaye Yàlla bu ñu jot ba mukk nag. Wala bu ñu jotee itam ñu ànd rek nag jëm ca kanam rek. Waaw, ndax yiw moom ñëpp da jullit da koy yéene ñëpp. Waaw, waaw, Yàlla buñ kenn raw daal ci kat. Waaw ko, waaye nag jëleerul war naa mën a mel noonu, ndax waxuma mag ña jiitu woon bu yàgg a yàgg, waaye ñu mujj ñee mujj rek ak ñi fi jóge dem ci yeneeni kër yoo xam ne si kër yi diine la, jot am fa njaboot yoo xam ne si ñëpp leen di sukkal ak raamal. Loolu mënut a doon loo xam ni day yem ak ñëpp rek. Loolu du nul, fokk mu am luy wane ne lii, lii ak lii ak lii lee ko waral. Kon nag loolu ma ne mbokk Yàlla na yàgg, waaye nag loolu li koy sàmm Yàlla du wàcc den ko sàmmal, du yebal kenn mu ñu koy sàmmal, ñun ñi ñoo koy sàmmal suñu bopp, ñoo koy sàmmal suñu bopp, ñun koy sàmmal suñu bopp nag. Nii mu mel nii ñu fas yéene koo dolli te bañ koo jëme gannaaw. Luñ fi yëkkati muy lu baax muy yiw na ci ñëpp jàpp, xam ne si yëfa, xam ne si yëfa. Loolu ko it moo koy sàmm, moo koy jëmale kanam. Yal na Yàlla jàppaleen ci sàmm gi nag ak jëmale ko kanam. Di ñaanal ñëpp rek, di masawu ñëpp nag coono yi ak, waaye nag mënta ñàkk, mënta ñàkk. Adduna coono kese la, nooflaay moo fi amul. Dañuy nooflaay fenn kese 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 la, muy fan? Aljana kese, aljana kese fa la nooflaay am. Tant que tabbee goo fa doo noppal mukk. Bu dee ci àdduna doo noppalu, bu dee àllaaxira nag waxi noppi. Kon nag nooflaay ga nekk àjjana, Yàlla na Yàlla boole ñu ci ña koy noofloo, boole ci mboolem jullit. Di ñaanal bu baax a baax nag sunu wayjur ya dawul, nga xam ne lii yëpp ñooma kat, lii yëpp ñooma. Buñ gimmi woon fekk leen ci nekk ca yeneen it, dañuy daal jaar ci seeni tànk rek, dañuy jaar seen tànk rek. Kon nag ñun résultat yi mag ña lan, ñun produit yu mag ña lan, ñun lan lan produire ñun, ñu ngi nekk suñuy doom ak suñu ëllëg. War nañ fexe nag ba production boobu nekk lu rafet, lu baax, lu ñëpp naw. Loolu nag da cay góorgóorlu, jëmbat ca fulla ak fayda. Waaw, ndax nii nu mel du sunu njàmbaar, njàmbaaru mag ña. Bu ko defee nag dañuy fexe ñu itam ba suñuy doom mel noo xam ne si sunu njàmbaar la. Te dan ni soo bëggee xam ñii seen ëllëg nan lay mel, xam xoolal seeni gone. Su seeni gone tegee ci yoon, di ñu baax, di ñu yiw, seen ëllëg day baax, tegu siw yoon. Su seen gone melee neneen, bu màggee mel noonu rek, ndax gone yi ñooy nekk mag ñi. Ñun ñii ay at yu ne ca gannaaw fu mag ñee wax daaw ñu fa xant, ñoo doon gone yi, léegi nag ñooy mag ñi, ñooy léegi nag ñooy mag ñi. Waaye ana mag ñi fi ne woon nag, est-ce que demuñu? Waaw, mag ñi fi des nag ñoom, est-ce que duñu dem ñoom itam? Waaw, kon nan ko waajal, nan ko waajal. Bokk na ci waajtaay gi nag Jaamu Yàlla ba baax a baax, góorgóorlu ci yar gone yi ak teg leen ci siraatal mustaqim, bàyyi caaxaan yi, wattandiku fomi, wattandiku lépp loo xam ne gàllankoor lay doon. Xam naa daal maa ngi guddal, te li ma wax en répétition rek la, lu ma waxoon waxati ko waxati ko rek la, te ñëpp xam nañ ko itam. Yal na Yàlla defal ñëpp xéewal, dool sutura, dool teraanga, kaaraanga. Bàyyi yetu mi nga xam ne si moom lañ teg dëkk bi ci loxoom itam, te lu mel nii bu amee ku ne gis ko te xam ne wérul, wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla yàggal ko suñu kanam moom itam. Lii ko dal di ay gàllankoor, te ñu sant ci Yàlla nag, ndax Yàlla mënoon na teg ko loo xam ne si sax du talañu, du man dara, waaye mi ngi nii toog di jéem di jóg ko daanu. Yal na Yàlla yëkkati ko, yal na Yàlla saafara ko, yal na Yàlla wéral ko, saafara mboolem jullit bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di yamale foofu kaddu gi. Xam naa bu amul ku ci dolli, bu amee ku keneen ku ci bëgg a dolli ay kaddu itam, ñu jox ko mu dolli ci kaddu rek. Waaw, loolu daal moo doon wax ji ma doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.